Yéen ñi nga xam ne yéenay sunuy soppe tey sunuy abonné, yéen ñu yàgg laaj lool jaar-jaari Borom Touba ci màggalu 18 safar gi ngir ñu gën a xam kan mooy Borom Touba. Danañ ci ñëw ak yéen ci anam bu yaatu bu soobee Yàlla. Fas nañoo xam léegi yéen kan moo di Xaadimu Rasuul. Di laaj boo xam ne nag ñi ci mën a tontu bariwul, ku dul Yàlla doo yonente bi doo jëmmam moom ci jëmmi boppam, kenn mënu laa wax kan mooy Xaadimu Rasuul. Waaye liñ ci mën a xam daal ci ay jaar-jaaram, fas nañ ci yéene ànd ak yéen, fas nañ yéene ak seeg yéen itam sarti wérdul murid, melow Borom Touba, lan mooy yoonu murid, daaray tarbiya la ko jotale woon ak tubaab yi, demuk sëriñ bi ci géej gi, Ndakaaru yu ñaawee ñu ko fa def, nag wa biir gaal gi, Conakry, Grand Bassam, Dahomey, Libreville, Montagne Sainte ak fépp foo xam ne jaar na fa, ba ci Lambaréné, Cap Lopez, Port-Gentil, Matadi ba ci Mayomba ak ni mu ñibbisee fépp. Fas nañ yéene toppaat jaar-jaari Borom Touba, ñëw itam ci jeexit yi Borom Touba ci fi mu jaaroon fépp. Fas nañ yéene ànd ceeg yéen ci anam goo xam ne bu yaatu lay doon, incha allahu rabbi. Kon ñu ngi leen wax ngeen abonné tey bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci mboolem loo xam ne lu jëm ci jaar-jaari Borom Touba la ci dundam gi. Yal na Yàlla taas na ci barkeem, barke Cheikh Ahmadou Bamba.